Bismillah, barke borom Tuuba. Tey dañuy waxtaanee tasawuf ak tariixa ni mu saxee ci salafu saalix. Nga xam ne wahabis yi koy weddi ñoom ñoon jàpput ci dara, waaye salafu saalix ci boppam ci tariixa lañ nekkoon. Maa ngi ci risaalatul xusayriyatu. Xusayri ma ngi juddu 376, faatu 465, nga xam ne dund na 89 ans, magee na Ibnu Taymiya lu jege 300 ans. Boo ca demee page 329, daf lay wax mag ñu baax ñi fi nekkoon niñ jàppee woon ci tarixa. Moo tax mu ne la: samihtu ustaaz Aba Aliin yaqulu, dégg naa Abu Aliin Addaqaax mu ne: ashajaru ida nabata bi nafsihi walam yastambathu ahadun yurixu walakinahu la yusmiru. Mu ne garab bu saxalee boppam te kenn jëmbatu ko, mën naa bëri ay xob lool, waaye nag du am meññant. Kazalikal muridu, niki noonu taalibe bi, ida lam yakun lahu ustaaz, bu dee amut ustaaz, maanaam kilifa goo xam ne nii yataxarraju bihi, moo koy formé, di ko orienté, di ko teg ci yoon wu baax, laa yaji min u shay'un, maanaam du ci am benn résultat, du ko dikkee dara. Moo tax nag mu wax la gaa yi niñ amee woon kilifa. Wa kaana ustaaz Abu Aliin, mu ne Abu Aliin mii yaxoolu daana wax ne: axastu haza tarixa an Nasrabazi, man maa ngi jàpp tarixa bii di tarixa Sufyaan ci ku ñuy wax Nasrabazi. Wa Nasrabazi, te moom Nasrabazi, an Shibli, mu ngi ko jëlee ci Abu Bakar a Shibli al Maliki, nga xam ne mazhab imam Malik la bokk. Wa Shibli anil Junayd, mu ngi ko jëlee ci Junayd. Junayd mii moom la waa Sénégal topp. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa naan: fii la xaqdil ashari wa fiqil maliki wa fi tasawufi Junaydi saliki. Wa Junaydi an sëri yi, ma ngi ko jëlee ci nijaayam sëri yi saqati. Sëri yi moom jëlee ko ci Maxruful Karxi, mu jëlee ko ci Daawuda Taa'i. Daawuda Taa'i mu ne wa Daawuda Taa'i laqiya taabihin, moom daje na ak taabihin yi. Kon gis nga ca salafu saalih la. Taabihin yi mooy ñi saxaaba yi yar. Boo bëggee xam nag ban taabihin la Daawuda Taa'i dajal, da ngay dem ci téere Ahnaaf yi. Maa ngi ci Addurul Muxtaar bu al Askafi al Hanafi. Boo ca demee page 14 rek, da lay wax yan nit yàlla ñoo jàpp ci mazhab Abu Hanifa. Moo tax nga gis mu ne la: waxadi tabaxahu ala mazhabihi kasiru min awliyaa il kiram, wàlli yu tedd yu bëri mazhab Abu Hanifa lañ jàpp. Mi man ittasafa bi thabaatil mujahadati wa rakada fi maydaanil mushahadati. Dégg nga, ñu ne ko jox ñu exemple ci ñooñu, mu ne ka Ibrahima ibnu Adham wa Shaqiq al Balxi, Maaruful Karxi, Abi Yazid al Bastami. Ñii ku yàgg dégg sëñ Sambay da nga leen di dégg mu leen waxtaane. Wa Fudayl ibnu Ayad, Daawuda Taa'i mi ñu doon waxtaan léegi, ak wa Abi Hamid al Lafaaf, Xalaf ibnu Ayub, Abdullah ibnu Mubarak. Te Abdullah ibnu Mubarak mi yéen wahabi si tuddee ngeen ko jumaa ci Sénégal, te wàlliw la di def sofiyanke bu mag. Wakiix ibnu al Jaraax, dégg nga, Abi Bakrin al Warraax wa gayruhum mi man laa yaxsa li bu'dihi ay yastaxsa, ak ñeneen ñoo xam ne nii sax mënee fu leen a lim. Mu indi nag la risaala indi woon. Waxat xaala ustaaz Abul Xaasim al Xuseyri fi risalatihi, mu ne Abul Xaasim wax na ci risaalaam ba maa salabatihi fi mazhabihi wa taqdimihi fi haasi tariqata, ak maanaam farlu gi muy farlu ci mazhab imam Shafi bi mu bokk, moom bokkul mazhab Abu Hanifa, ak jiitu gum jiitu ci tariqa sofiyanke bi. Samitu ustaaz Aba Aliin ad Daqaax yaqul, mu ne dégg na Abu Aliin ad Daqaax mu ne: ana axastu haasi tariqa min Abil Xaasim an Nasrabazi, man maa ngi jàppee tariqa bii di tariqa sofiyanke ci ki ñuy wax Nasrabazi. Wa Abul Xaasim Nasrabazi nag moom nee na: ana axastuha min Shibli, maa ngi ko jëlee ci Abu Bakar Ashibli. Wa huwa axazaha min Sari, moom mu ngi ko jëlee ci Sari mi nijaayu Junayd, te Sari Saqati moom mu ngi ko jëlee ci Mahruful Karxi. Wa huwa min Daawuda Taayi, moom mu jëlee ko ci Daawuda Taayi mi ñu doon wax ne daa dajeek taabihin. Ban taabihin la dajeel? Mu ne wa huwa axazal ilma, mu ngi jëlee xam-xam wa tarixata min Abi Xanifa, mu ngi ko jëlee ci Abu Xanifa Nuxmaan ibnu Saabit al Kuufi. Te Abu Xanifa kenn la ci borom ñeenti ngir yi, kon da daan joxe tarixa. Kon tariixa moom la salifa saalix daan dund, du leen lu dul yoon wi nga xam ne da nga ciy jaar soobu yoonu yàlla. Li Sëñ Tuubaa wax ne: man araadal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli, na nga jàpp ci sunna si yonent bi boo bëggee àgg ci yàlla. Noo koy defee? Mu ne bi an yulaasima mutian laa yemil fi zahirin wa batinin hanis sabil, da ngay ànd ak koo xam ne nii day tege ci yoonu yàlla te du jéng, du jàdd. Yaquuduhu bil ilmi wal ibaada, mu lay womat ci xam-xam ak ci jaamu yàlla. Moo tax nga dégg mu ne wa huwa axazal ilma, jëlee na xam-xam wa tariixata min Abi Xanifa kama yurabbihi bi tarkil xaada, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ca téeréem ba. Kon yéen wahabis yi weddi tarixa ne bokkut ci lislaam, xanaa da ngeen bëgg wax ne mag ñu baax ñii tàmbalee ko ci Abi Xanifa ñoom ak waa salafu saalih bokkuñ ci lislaam? Yéen yéen a sori lislaam, yéen yéen a sori yoonu yàlla. Tuub leen ngeen dellu si waat te bàyyi yoonu wahabis yi nga xam ne yoonu cànkute la, yoonu weddi yàlla la, yoonu indi fitna ci biir jullit ñi, yoonu tajj sim suñ borom di ko wutal ay melo yu baaxut. Kon maa ngi daanelee foofu di leen laaj lay yéen li ngeen nekk muy ak wahabiya, fan la tàmbalee, fan la jokkaloo ba ci salafu saalix? Jërëjëfe borom Tuuba.